Am na ku ma wax ni sànq ma dégganteeg moom. Mu ni ma xanaa Midi Plus du am tey. Ma ne ko ahankay, waaye dama invité soldaaru Bamba ci première partie bi. Mu ni ma man Amérique laa nekk, Ablaye. Mais moom problème bi mu am mooy jamono bi ku nekk a ngi dégg Amérique, président bi fa nekk, yéene bi mu am ci ñi nga xam ne ñoo fa nekk, nekk ay clandestin. Moom bitim réew la nekk. Ci gaal gi la jaar. Sonn taqale ba am li mu am, dem États-Unis. Mais man li ma gëm mooy ñaan mën na lu nekk.
Mën na lu nekk.
Man loolu laa gëm. Léegi nag ki nga xam ne moom mi ngi Amérique wala sax mu nekk feneen fu dul Amérique, di tiit ci wàllu dajeeg policier, ci wàllu yoon, te ñaan mën lu nekk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla bëggee musal ci noon yi, da koo jox suuratu Yaasin mu jàng ba wa ja'alna min bayni aydihim saddan, Yàlla musal ko. Kon loolu li muy tekki mooy nit mën na fagaru avant musiba di am.
Dëgg la.
Lan ngay jox ñi nekk bitim réew te ragal ku leen rapatrier?
Waaw, léegi li ci ëpp solo mooy wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu. Képp ku wakkirlu ci Yàlla rek, Yàlla mooy doon ab sàmmam.
Waaw.
Waaye am na ci yenn yoo xamante ne nii ay aaya Alxuraan la, am na ci yoo xamante ne nii ay gàllaaj la, am na ci yoo xamante ne nii ay musluwaay la, yoo xam ni nit ki bu fekkee ni yaa ngi koy jëfandikoo, suñu borom mën na laa dimbali. Fi ne lu mu mel ne la yastaxlifannahum.
La yastaxlifannahum.
Waaw.
Fil ardi.
Fi ne boo ko bindee la yastaxlifannahum, baat bi rek.
Waaw.
Nga bind ko, boo ko bindoon ci buntu kër, képp koo xam ni yaa ngi génn nga jàkkaarloog moom, sunu borom dana la dimbali, da nga dem ci jàmm, dellu si waat ci jàmm. Maanaam am na ñoo xam ci seen buntu kër yi dañ koy bind nii.
Ah, loolu moo tax ma koy gis ci yenn kër yi, ci mag ñi ñu koy bind.
Ñu koy bind.
La yastaxlifannahum, baat bi, waaw.
Wala nga bind ko 111.
111 la yastaxlifannahum.
Waaw. Doo mu doon saafara boo xam ne yow bala ngay génn rek dee ko diwoo. Sunu borom dana la dimbali ci yooyu nga mucc ci. Wala bu fekkee ni koo xamante ni nii bëggul, mënu ko, mënul la yastaxlifannahum, mënu koo bind, mënu koo takk, mënul def dara. Man am naa ci jaaro boo xam ne à partir de semaine prochaine, incha allahu rabbi, dinaa ko commencé defar pour ñi nekk foofu. Boo ko takkee, képp koo xamante ni nii wàllu takk der la, wàllu luy lore, wàllu loo xamante ni nii boo fa demoon am fa gàcce, sunu borom dana la musal, dana la musal ba loola yow doo ko am.
Ci jaaro bi.
Ci jaaro bi, incha allahu rabbi, à partir de semaine prochaine dinaa ko tàmbali di ko defar.
Pour ñu nekk bitim réew.
Pour ñu nekk bitim réew, képp koo xamante ne ni soxla na ci rek, boo ko wootee ñu defal la ko. Du bokkut ak nag jaaro bi nga xamante ne ni moom laay defar rajab ba rajab ba tey jii bokkuñu. Mais bii nii, incha allahu rabbi, à partir de altine danaa ko tàmbali di ko defar ci kër gi. Ba pare yombal ko ba nga xamante ni kenn ku ci nekk.
Non sëriñ, loolu moom man maa lay ñaan personnellement. Ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, dañu sonn. Te ñu ci bari yaakaara leen yóbbu. Te li ñu daj ba dem, loo mën ci ñaanal leen ñu mucc moom, bu yóbbu nga def.
Incha allahu rabbi, bu àndeek dogalu Yàlla dinañ ko def. Léegi lay sax li fan tamit, bala ma cee sori.
Waaw.
Day am ñoo xam dañuy am métit, benn métitu yax, métitu bëñ, métitu bopp, yooyu noonu. Gis nga baatub la yastaxlifannahum, da nga koy dagg araf par araf. La yastaxlifannahum.
Waaw.
Yastaxlifannahum, sa taxlifannahum, taxlifannahum, xallifannahum, fan lifannahum, fannahum, nahum, hum, hum. Foofu noonu rek boo ko Maanaam boo nit ki même bu boppam doon metti, mun ne fii ba Arabie Saoudite.
Yaa ngi def lu ma mënoon ca daara ja nag.
Bu la wooyee nga wax, nga ne ko teg ko, tegal téléphone fi bopp bi metti, nga wax baat yooyu rek, suñu borom da koy rocce ci saa si.
Allahu akbar.
Maanaam pour wax la ne alxuraan amul lenn, maanaam benn arafu alxuraan rek mën na lu ne. Benn arafu alxuraan, loo xalaat ci àddina rek mën na ko. Loolu mooy ñi nga xamante ne nii loolu mooy seen problème. War nañu mën di jàng alxuraan, di jàng xasaay, di def ay salaatu ala nabi. Maanaam nit da ngaa war yor benn emploi temps. Fi ne nii boo joxe woon benn junni rek, ñu ne la ah, werd yi daa gudd, junni bi dafa bari wala nangam ak nangam. Te yow fi ne nii yaa ngi da ngay jël sa téléphone nekk ci, maanaam di passé ay une heure de temps, 2 heures de temps, 3 heures de temps ci benn application TikTok. Bu romb rek nga def nii, bu romb nga def nii, bu romb nga def nii, da ngay jékki-jékki rek heure bi jot nga ne eh lii, te julli sax pour nga def ko day tayal. Maanaam mais nit war naa donte 30 minutes la chaque jour, nga jël sa 30 minutes boo xamante ni da ngay am yooyu wird, am yoo xamante ni da nga koy def sa diggante ak sa borom.
Allahu akbar.
Boo ko dee def, suñu borom dana la dimbali. Oustaz, dinaa am yu yoo xamante ne nii dama koy maye nit ñi di ko def. Barki démb waxoon naa ne laxat jaakum rasulun min anfusikum. Nit ki bu ko dee def 21 fois heure buy tëdd, waxuma la kaaraange gi, billaahi.
Wallahi wataalaahi, sunu borom dana ko dimbali. Maanaam bu dee daa bëgg kër, sunu borom dana ko joxi xéewal ba mu mën di am kër di ko tabaxal boppam. Bu bëggee daa bëgg oto, sunu borom dana ko jox xéewal mu mën a am oto wala mu mën a am ay oto. Te ci 21 laxat ja akum chaque jour.
21 laqad
Maanaam ci laxat ja akum lay tàmbalee ba ci xasin. Mu di ko def 21 chaque guddi. Bu dee da ngaa bëgg a changer sa dund, nga xamante ni lii may wax nii, bu fekkee ni yow téye nga ko tam mu wóor la ni doo takk sobe, wóor la ni sa digganteeg sa borom da ngay set, nga jàpp ko, bul yor dara nag.
Waaw.
Maanaam ñi nga xamante ni yoruñu dara, bul yor dara, bul am dara. Boo xëyaan ñu lay may ndékki, boo ko saxalee, insha allahu rabbi, mën ngaa dem bay joxe ay junni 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 ndékki. Da ngay def.
Mais li ngay jiital mooy da ngay set.
Da ngay set. Set Sell gi daal moom.
Sobe. Sell sa digganteeg borom d'abord.
Waaw.
Parce que bari na ku naan damay ñaan du nangu, fekk ci moom la.
Ci moom la.
Moom moo sellul.
Moo sellul. Léegi ngay def heure boo xëyee ba julli ba pare, nga def 65 fa in tawalaw fa xul asbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. 65.
65.
Waaw.
Fa in tawallaw fa qul xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim.
Jeex na.
65.
65 dina la may daraja, dina la may tedd nga, dina la may wërsëg, dina la may bayre, dina changer sa dund. Ni nga koy liggéeyee noonu la sa dund di changer.
Allahu akbar.
Fa in tawalaw fa qul asbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. 65 fois par jour.
Xam nga lu tax may sawar ci di la invité?
Waaw.
Parce que li nga ñuy jox lépp génnul alxuraan.
Génn ko. Bu dee dangaa julli suba ba noppi, nga def inna allah huwa razaahu zu quwwatin matin.
Waaw.
27 fois nga koy def.
Boobu moom xanaa xaalis lay indi.
27.
Waaw.
Maanaam yow tàmbali ko suba boo jullee fajar ba pare rek, inna allah huwa razaahu zu quwwatin matin, nga def ko 27 fois. Bala muy mat 40 guddi ngay tàmbalee di laal lu wér a wér a wér a wér a wér.
Boobu mooy gab boobu kay gab la.
Maanaam lu wér a wér a wér nga di ko am.
Chaque fajar.
Chaque fajar nga di ko def.
Gars yi nag problème mu yeewu lañ am, mais di ngeen yeewu de.
27.
Bii fajar la, heure bi fajar la, fajar.
Waaw, maanaam boo ko yeewoo nga di ko def rek 27 fois par jour.
27 inna allaha huwa razaqu zul quwwatil matin.
Waaw, daraja, tedd nga, barke, ndimbalal yàlla, yokkute, ubbeeku, mi ngi ci loolu.
Sëñ bi daal, yow yàlla rek moo am sa fay. Ndax lii ngay joxe nii di ko jox jaamu yàlla yi gratuite.
Waaw.
Te mënoon koo jafeel. Waaye sa mbaax ak xam gi nga xam jamono fi mu toll moo tax nga di ko def. Kon nag yàlla mi am fay, yàlla na la yàlla fayal boppam.
Amin, amin, amin.
Mais sëriñ, ma ñëw ak yow nag ci xaalis. Sëñ bi, dëkk bi taxaw na. Dëkk bi xaalis amul de. Mais dafa am koo xamante ni bii moom commerçant la. Mais chaque jour dañ koy nax ci bayre njaay. Diw day joxe bayre njaay, diw day joxe bayre njaay.